Ci kon boog gis ngeen ko, ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bi Touba xarasala taala, waaye ci bërëb bu tedd bi Husnu Mahabin allazina amanu wa amilu saalihaat Touba lahum mahabin. Ci bërëb maam Soxna Aysatu Gaawaan bi jawbal faraalil wara, ndeyu murit yi, ndeyu jànkatu xasida yi. Waaw, ñu koy maanaam gën a yokk taaral ci maanaam pavillon bi fii nii ci inox bi ñu fi tàmbalee defaat, macha Allah. Siyaare bu baax suñu jëwriñ Seydina Habibul, koy ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Ñaan suñu borom yàggal fi ñuy taxawu soxna si liggéey bi yëpp ak ñu soxna si liggéey la, Yàlla ñu bokk ci ñu soxna yi liggéey la nag àdduna ak àllaaxira. Ki def lii kenn la ci doomi soxna yi rek. Waaw, kon nag Yàlla na ko soxna si fay ñu te it di feeñal liggéeyam ci ñun barke moom tax xasida yi. Kon boo gis ngeen waaw, kër ga yees na, macha Allah, liggéey bi yees na, ñu ngi jàng fulko bi, di fa togg ay ndogu, di fa bernde, fa waxtaan ci soxna si, di fa sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaye gis ngeen bërëb bi moom it yeesal laal nañ ko lool, macha Allah, yees na lool. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax, xam ni soxna si daal moo yëngal ay mbiram te maanaam boole ñu ci. Waaw, ñu siyaar bu baax suñu jëwriñ soxna Baali Mbàkke ak jëwriñ ñi mu àndal yëpp, Seydina Maamun mi jiite liggéey bi ak mboolem jëwriñ yi rek, ñëpp rek, rawatina ak sëñ Abdou Mbaye mi nga xamante ni lépp moo ko waral. Man ak sama gën a yàggal, gën ko wéral barke moom tax xasi. Ñu siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Fii ci Touba Al Makhrousa, waaye fii ci Touba xarasahallahu taala min kulli makruh wa makruh, waaye fii ci Touba ci bërëb bi di.